Ñu teewlu ci askan wa Ismaïla Sow lay wuyoo ak suñu nattaango ba ñu fa teewal ca diwaanu Jolof.
Ñett lañ fi indi woon. Biñ fi ñëwee keroog la chef de village bi la am liberté provisoire, ñuy bàyyi ko, mu des fi ñaari nit. Tey lañ leen doon jugé. Yàlla def na biñ leen jugé ba pare, Amadou Ba jot na boppam, tey danañ ko bàyyi. Saykel moo fii des, mais moom dañ ko jàppandi en 2 mois de prison ferme. Mais li may lancé rek mooy nañu xam ne nit ñi, carte d'identité niñ koy laajee ci marché yi nga xam ne mooy suñu marché yi ñu dëkk, ay Amali, ay Wiidu, ay Teskere, doon na laaj boo xam ne bi vraiment dafa dëgër ci nit ñi. Te ñu ngi gis fi ay marché yu mel na Sandaga, ay marché yu mel na Aselem, nit ñi di jaay laisément. Mais ñun buñ taxawee rek, boo yóbbee say nag di joli sax, bala ngaa ne asalaamaaleykum, ñu ne la ana carte d'identité. Boo nekkee jigéen ngay dem rooti, bàyyi ay nit ñu nekk ci kër gi di dee ay mar, nga nekk ci potence, ñu ñëw laaj la carte d'identité. Boo amul carte d'identité bi, ñu jël dugal la ci oto ci ay marché. Ci nit nu mu amee gàcc, ñu taxawal la ci biir marché bi wala ñu yéegal la ci oto, addina bi yëpp ñëw di la tiim, ngay nekk jigéen. Loolu moo indi woon problème bi. Carte d'identité, c'est vrai, sénégalais bu nekk war na ko am, mais am na nuñ ko war a laajee nit ñi, parce que droit sénégalais, sénégalais bu nekk citoyen Sénégal la. Nañ may nit ñi jàmm, ñu xam ne force de l'ordre yi fi nekk dañ fi nekk pour la sécurité des gens, mais nekkuñu fi pour di buntu xatal nit ñi. Nit ñi aussi, kenn ku nekk war ngaa taxaw taxawaay bi nga xam ne moom nga war a taxaw.
Dañ leen a fàtte jumtukaay askan wa dëkkee Afeley nekkee ca diwaanu Louga ci commune Kaneen Diop def nañu seen kemtalaay kàttan. Ndem nag politique yu ci bari dañu leen di fàtte ci bëgg-bëgg ya wàllu yoon. Lu toll ci 176 millions ak 6 def nañ ko fa ngir dugg ca dëkk ba yomb. Omar Kéré moo fa nekkoon.
Oto bu paan ci yoon wu bari suuf lool, balaa muy génn fii mu ngiroo nag, chauffeur bi dina daj lu nekk. Ñoo ngi ci yoon wi nga xam ne moo jëm Afeley, fare ci commune bu Kaneen Diop ci département bu Kébémer. Mu di dëkk boo xamante ni dugg fa jafe na lool.
Parce que tey boo wàccee Ngumba ba jeexal tali bi Nguraan, suuf rek ngay jaar, te xam nga ne oto bu ndaw pour mu ñëw fi, boo amul sens dañ lay pousse, wala sa cardan mën na fee damm, wala mën nga fee kërwe.
Ngir nag désenclaver Afeley ak yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo ko séq, association Ànd Soppi Doxalin fas yéene defar aw yoon wu jóge Payda ba Mérina Sarr, toll nag ci 13 kilomètre.
Juróom-ñaari village lay traversé. Ñu bëgg ko def benn piste boo xam ne du ñu yem ci sax mu nekk latérite, waaye bëgg nañ mu nekk goudron, te yaakaaruñ ci kenn lu dul suñu bopp ak képp koo xam ne bëgg nga ñu cee dimbali. Biñ defee étude de faisabilité bi, mi ngi nu war a taxaw 176 millions et quelques.
Nekk nag membre ci association bi, Assane Sall di woo état bu Sénégal mu taxawu leen.
Maa ngi koy tàmbalee d'abord ci monsieur le président de la République, di ko ci tàllal loxo nag. Wax dëgg Yàlla, population bi metti na ci ñoom bu ñu bëggee jël wenn yoon.